Keneen ku fi yëkkati kàddu goo war a yëkkati, ñu teg la la nga xam ne moom lañ la war a teg. Mais bu ëllëgee nit bala ngaa wax sax di nga xalaat li ngay wax lan la. C'est pas pour dem ci benn dictature wala réew moo xamante ne du am liberté d'expression. Mais liberté d'expression, opposant la wala ànduma ak régime bi fi nekk, mais ça te permet pas ngay saaga nit ñi. Am nga droit suñu amee seen gis-gis nga ne man aw ma gis-gis boobu, gis-gis bii laa am. Kenn terewul la ko, kenn terewul kenn nga opposé wu. Mais opposition boo xamante ne à chaque fois ci sos nga koy teg, ci wax lu dul dëgg et di yëkkati ay propos yoo xamante ne dama ne la, xam nga saaga benn nit sax dafa grave, mais yow da nga saaga yow, mais li ëpp ci Sénégalais yi nga saaga mooy ñoom boo leen wax ne dañoo alku juste parce que dañoo porter benn choix. Sëñ bi, loolu ça devient très grave. Ngay wax que dañoo, mais ki kooku tey Cheikh Thiam boobu soo ko woon tey si cadre enquête ne ko yow ban preuve nga am ne ñii dañoo bëgg a posone ay nit? Amul fenn fu mu ko teg, dafa toog rek di wax wax ji neex, mu xool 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 wala bëgg na taqal ay nit, mu créé ay waxam. Léegi loolu suñ ko bàyyee mu jàll, bu subaa man mën naa toogaat fii man tamit ma ne diw dafa bëgg a def nangam. Après ci réew moom lañ nar a retrouvé wu. Donc na autorités yi jël seen ay responsabilités. Dama ne la askan wi moom nga siy sóor. Xam nga tey jii boo demee ba war a def justice sax yaa ngi sóor naan su ma ko defee est-ce que askan wi duñ ne ah gars yi ñu ngi jàpp di tëjeeg. Askan wi ñoom ñoo ñëw ne la sëñ bi yow la ñu wóolu, defal justice, fexeel ba réew mi nekk réew boo xamante ne nii nekkul lu waay neex def. Donc ñu fal la, ñu ne déete waaye ñu yëkkati majorité Assemblée nationale jox la, mooy ñii wàccoo nañoo ak yow, li nga war a def yow yaa ko war a def nag. Li si des defe naa mi ngi ci loxo ñi nga xam ne ñoom ñooy njiitu réew yi.
D'accord, très bien. Maty, ci kaaw Moustapha Diakhaté mi ñu mettre sous mandat de dépôt.
Man de bettuma, xam nga la lenn rek moo laa xam ne daal changement am na, ndax Moustapha Diakhaté li mu topp di wax ni ba tey xas na nit ñi, saaga na leen, wax na leen lu ko neex. Te jamonoy Macky Sall wala boo da nga naan heure bii daaw rek li gën a yées moom li mu topp di wax ni nit wax na ko ñu placé ko sous mandat dépôt pendant 10 mois, 11 mois, 12 mois, ñenn ñi ba 2 ba 18 mois, voire 2 ans, 24 mois. Kon nag tey jëlee nii moom su amee chance vendredi 28 novembre bi ñu jëm moom opportunité jàkkaarloog juge bi nañ di preuve ci accusation yi nga xamante ni mu ngi ko doon teg ci kaw nit ñi jëm ci atteinte à la sécurité publique. Ndax bu fekkee ni majorité sénégalais yi danoo ñëw ne Pastef, on va confirmer notre confiance en vous léguant, en vous donnant kii nii la majorité à l'Assemblée nationale pour ngeen doxal réew mi. Fi ñu voté loi réew mi, ñu jël ko ñu dénk la ko en majorité, jox la 130 députés na la doxalal. Kon ni ngay doxalee c'est parce que neex na leen, soofoo leen. Léegi nag bu ñu demee doon ba toll foofu noonu nag, l'État doit kii nu mu tudd, le droit doit être dit et que la loi s'applique dans toute sa rigueur. Ahmed Suzanne Camara du moom moo fi doon jëkkoon di ballu ballulu ba mu génnaatee ba léegi ne da nga dégg mu wax pourtant parce que ba mu nekkee ca kaso ba ñam yaakaaroon que ni dañuy ñëw pour wallu si ko, ñooñu doon ko won ginnaaw ba magam bu mbokkal nday ak bàyyi Mën na la communiqué bi sax benn yoon da nga ko bind, ñaarul ñettul, magam bi mbokkal nday ak bàyyi mu mujjee toog si télé ak rajo yi di ñaan njekk pour ñu bàyyi ko.
Ñooñu de si ay communiqué lañ yem.
Kii nii sa gaala, comment ça s'appelle, Cheikh Thiam xaw ma.
Thiam, oui.
Balaa may dee mu langoo mesure seen kii bi ñuy jëlee mesure tailleur yi.
Centimètre.
Centimètre am bi rango centimètre am, toog ci télé yi lu nekk mu wax ko ba pare boo xee mu naan ay j'ai fait pas mal de pays, c'est-à-dire que dañuy accorder seen bopp benn importance boo xamante ni wallaahi amuñu ko sax dans la vraie vie. Léegi nag nga taxaw fii nii nga ne série d'assassinat moom mooy waaj a am, moo tax mu ne moom bi mu déggee ni Moustapha Ba dee na sax, nee na taqalul setalul waa Pastef, waaye bi mu déggee ni Moustapha Ba gaañu na sax, moom xelam commencé naa kii parce que yàgg na dem ci genre dëkk yu mel noonu te xam na ni ñuy doxalee. Léegi nag buñ la convoqué ngay nekk fii di patiner, ndax sànq maa ngi gis gaañi di ko jàpp kaañ naa ko ay fa mu toog instant yi nii ñemeetul toog, ñemeetul taxaw. Te yow yaa toog ci plateau télé nga ne j'assume carrément li ngay wax, da nga koy assumer ndax li nga wax ragaloo ci dara, te nit boo ko tëjee kaso bu bëree ba bëri 2 ans lay def mu daal di génn. Léegi nag bu fekkee ne dañoo bëgg a nekk ci dëkk boo xamante ni bañ ay doomi aadama dina la jaral nga nekk fii ni bëgg a tay la sax ay bakkanu doomi aadama yoo xam ne seen yoon nekkul ci mbir yi, am laalewuñ taxewuñ parce que seulement da nga bañ benn nit, nga dem juge yi ne la benn liberté provisoire, parce que man Adama Gaye mi liberté provisoire am bëggoon naa xam ci lu ñu ko teg, ndax moom moo ne carrément que ni Mamadou Moustapha Ba dañ koo rey te am na ci ay preuve. Kon moom tam waroon nañ koo wax mu teg ay preuve yu leer nañ ñi ci li mu wax noonu fan la ko teg. Moom Moustapha Diakhaté ñooyam amul lu ñu njëriñ askan wi, sont nuisibles ba pare te neen du may nit ñi jàmm. Léegi nag bu fekkee tollu noonu foofu noonu nag.
Yoon warul nekk fii nii di naxa sa kandal. Man d'accord ma ay mandat dépôt jëmale à l'infini, mais au moins bu fekkee dafa la jar laaj ouverture d'une information judiciaire, ndax ñoom ñu ni ki nu bàyyeeg ku nu téye fee mandat dépôt ñoo ci yem ko ak kii nii Cheikh Thiam mi war a dem wuy ji convocation. Koo ci ne indil ay preuve ci li nga doon toog di si plateau télé yi di ko wax, du la génneel benn preuve tegal ko, parce que li muy wax tey bakka naf su bakkanam a taxoon mu di ko wax. Munu cee indi benn kii boo xamante ni di nga ne lii mu doon wax nii mën nga cee indi sikki sàkk. Bu loolu weesoo tamit nga ëlbatiku nga daal di topp nu mu tudd gis plateau télé yi tamit, parce que il faudra qu'on les pointe du doigt. Maman, bu njëkk ba bu ñu daan toog di seetaan télé, da ngay am envie toog seetaan en famille, parce que y avait que des choses correctes yu ñuy génnee di ko wane. Mais si fii ngay gis léegi ci plateau télé yoo xamante ni dañuy invité nit, Junior invité ma, ma commencé déraper, au lieu Junior rappeler ma à l'ordre ba pare excuser wu auprès des téléspectateurs yi seetaan, duñ ko def. Dañuy to Junior daf may bàyyi may tërërërër, mu mel ni si comme li may def daf koo neex. Junior au lieu sax mu ne mu coupé sax sama micro wala mu demander régie bi ñu coupé ko, déedéet, Junior moo may gën a si jëmu bopp, moo may gën a motiver, di ma gën a enfoncer pour may gën mën di génne di déraper di wax na ko sodul noonu. Léegi nag bu ko defee bu nu convoqué ñu ñenn ñi ñi ma ko sañ a wax taxaw fii ni naan liberté de la presse ak ay lu kenn wala bëgg a dégager la responsabilité du présentateur ou bien du présentatrice, loolu mënul nekk. Dama ne mbir bu amee rek bu ko ñenn ñi ñemee, c'est parce que am na lu tax. Pourquoi bu ñëwee ci plateau sans, bu ñëwee plateau sans limite, bu ñuy wax ñi wax normal, parce que xam na ne bu ñuy commencé déraper ñu couper seen émission, na fa émission bi yem sax amul problème. Waaye duñ toog fii nii di jël ay doomi aadama téye leen parce que boo ko leen vision rek nga topp ko di ko xas di ko saaga, ñi lay bàyyi ngay continuer au nom de quoi? À la recherche des vues, à la recherche des likes ou bien des j'aime. Dafa jar ngay nekk fii nii di jël sa réputation di ko tayle. Yenn journalistes yi tamit ak yenn présentateurs yi sax, ndax du ko toog sa micro rek journaliste nga, mais am nañ ci part de responsabilité bu baax. Te man foog naa ni bis bu nu commencé sévir ñoom itam jëmale ci ñoom, boo invité nit mu saaga, sa part de responsabilité mu engagé wu prochainement balaa ñuy invité ti saagakat dina ko seetantal bu baax, ndax ñoom saagakat yi tamit xam nañ plateau yi ñuy taamu pour di ci dem pour toog di saaga nit ñi.
C'est important. Junior.
Waaw, yaakaar naa semaine passée lañ toogoon fii ci wax.
Tout à fait.
Boo gisee ñu doon alerter même pendant la campagne, parce que dañu nekk ci benn monde boo xam ne ni tout est lié en fait. Waxoon naa ko fii, la liberté ne signifie pas le libertinage. Tey gis nga réew dafay tegu ci lu ñuy wax état de droit, maanaam lépp dañ koy réglementer, mu tegu ci ay loi ak ay normes, kenn bañ a tooñ kenn, ñu bañ a xam nuñ koy waxee xupp kenn, waaye ñu bañ a léser kenn tamit. Te yaakaar naa cité naa ko fii keroog, dafa am benn philosophe bu tudd John Stuart mu ngi ko doon wax, mu ne quand la parole devient nuisible, elle ne doit plus être protégée. Waaw, wax moom bu demee bay yàq rek amatul benn protection wala benn kiiraange boo xam ne ni jar nañu koy indi. Te ñun il faut ñu xam fan lañ ci société ban lañ nekk. On est dans un état de droit, état boo xam ne c'est organisé. Boo xoolee ki nga xam ne mën ci philosophe bi di Jean-Jacques Rousseau, ci livre bu tudd Contrat social, nga xam ne daf ci conceptualiser nan la état war a doxee ak lan la société ci biir état boo xam ne ni dafa organisé, ku ci nekk lan mooy say cër ak lan mooy sa wàll. Moom mu ngi ciy wax clairement que ne institution yi nga xamante ne ñoom ñooy refléter état de droit, buñ flanché rek état bi dafay daanu. Maanaam dañoo war a dëgër, on doit avoir des institutions fortes, parce que loolu c'est l'émanation de la volonté générale, mooy askan wi.